Lillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Cheikhul Xadim, di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Abdul Muhaymin Ibnu Cheikh Mahamadul Murtada mi nga xam ne tey moom lañ fekk si fii, di yëkkati ay kàddu itam ci ndigalam. Te kàddu yi, ni ngeen ko xamee, jëm ci waajtaayu bis bu am solo ci bisu yoonu murit, waaye ci lislaam itam, di màggalu Jeewal. Kon ñu ngi nuyu sëriñ bi bu baax, di nuyu bokk yi fi teew yëpp, kilifa yi fi teew yëpp, di nuyu itam ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Jeewal nag, bu ñu ko waxee ci yoonu murit, dana bari lool lu mu delloosiwaat ci xel yi ak am soloom. Dafay mel ne kenn mënta waxtaane taarixu yoon wi ak jaar-jaar yi boroom yoon wi di Cheikhul Xadim di ci génne Jeewal, loolu mënta ne. Rawatina tukki bu am solo bi nga xam ne moom la sëriñ bi tukki woon ci géej gi, te bi mu ñibbisee andil ñu sëriñ bu doon bi bu am solo bi mu ñu andil ba ñun ñëpp di ci xéewlu ci biir ak ci biti. Kon am solo Jeewal mi ngi tàmbalee ci ne histoire am moom Jeewal ci yoonu murid dafa lëkkaloo ak histoire màggalu Tuuba. Foofu lay tàmbalee. Loolu rek doy na ko, ndax lu tax sëriñ bi bu demutoon ci géej gi, kon màggalu Tuuba du am. Màggalu Tuuba gi ñuy def 18 ci safar kon du am. Te it bu demutoon ci géej gi itam, Jeewal ji mën naa bañ a am. Kon tey màggalu Jeewal du am, wala boog bu ñu koy def it ci geneen anam lañ koy defee. Lu tax loola mooy bi muy dem ci tukki bi dafa jaar ci ay béréb. Béréb bi nga xam ne nag fa la njëkk a jaar, lu bari xew fa ci yu biire ak yu bite, foofa moo di Jeewal. Tax na bu ñuy jàng ay mbindam danañ gis turu Jeewal di rod lool ci ay xasaayidam, ni ko mbokk mi jànge léegi ci tàmbali bi, xasida ay yasa minnillahu inda jeewali. Gis nañ ni mu ci tuddee dëkk bi ci njàlbeen gi ak ci mujjug xasida yi. Njàlbeen gi rek wane na am solo béréb bi ak am solo li nga xam ne moo di dëkk bi ci boppam, moom maanaam Jeewal. Ndax bi nga xamee ne jóge na Mbàkke Baari ci 18 ci safar, loolu tolloog 10 fan ci weeru août, ci weeru tubaab bi ñuy wax août, ci atum 1895, tolloog mille maanaam 1313 ci atum gàddaay, fi mu njëkk a wàcc moo di Jeewal googu. Keroog ba mu fa agsee, waxtu tisbaar la fa agsi. Fekk na booba tubaab bi yabal na commandant Leclerc mi nga xam ne moo nekkoon commandant cercle Louga ngir mu ñëw jël si sëriñ bi. Waaye bi ñu laata agsi Mbàkke Bari, fekk na commandant Leclerc jot na ndigal ci kilifaam ne ko foo ko télégramme boobu jot na fa taxaw, ndax maanaam yëg na ne sëriñ baa ngi ñëw. Te booba dañoo jàppoon ne xëy na woo gi ñu ko daan woo muy joxe ngànt ngir ñàkk a jot ndigal ci boromam taxoon na ñu defe ne du ñëw, ba tax ñu mobiliser ay espace ak ay soldats yu xaw a takku ngir dem Mbàkke Baari jëli ko. Waaye bi ñu ñëwee dajeeg moom Jeewal ci tisbaar ji, sëriñ bi nettali na ko boppam. Am na ci loo xam ne da koo bind ci mbindum wesar, am loo xam ne itam da koo woy, waaye loolu lépp di wane rek fi mu teg béréb bi ak fi mu teg liggéey bi ci boppam, muy tukki bi. Wax na nee na keroog bi nga xamee ne agsi na Jeewal, lu jiitu tàkkusaan di jot la ñu gisee ki nga xam ne moom la tubaab bi yebaloon. Waaye nee na bi mu agsee tàmbali bëgg a wax ak moom, dama daal di wëlbati sama kanam, daal di jublu sama borom, daal di jàng 50 bismillahi rahmaani rahim. Bi ma ko defee, suñu borom daal di may nooyalal tubaab boobu naqari deret gaak ak wextan wa nga xam ne moo nekkoon ci moom. Nee na mu daal di ne kon nag léegi mën nañ laa bàyyi nga dallu fii noppalu ba suba ñu soog a jàll. Nee na fa lañ jullee tàkkusaan, daal di fay fanaan. Jeewal la fanaan, doonoon gaawu boobu ma waxoon di le 10 août 1895.
Ba mu xëyee ba julli suba ba noppi nag la fa soog a jógee dem Kokki, jaar Louga, dem Ndar. Loolu sëñ bi bindal na ko boppam. Kon am solo Jeewal mi ngi tàmbalee ci lëkkaloo gu mu lëkkaloog màggalu Tuubaa. Nga xam ndax màggalu Tuubaa mooy lan? Mooy màggal bis bi sëriñ bi génnee jëm ci tukki bi, war a ànd, war a jaxasoo ak ay noonam ci wàllu zahir. Ñaareel ba ci am solo Jeewal itam mooy Jeewal moo ubbi tukki bi. Loolu itam lu ci am solo la, ndax tukki bi dafa am fu mu tàmbalee, am fu mu yem. Boo xoolee ni nga xam ne noonu la Lambaréné ca Gabon tëjee tukki bi ci dëkk yi nga xam ne fa la nekkoon ci biir Gabon googu, noonu it la Jeewal ubbee tukki bi ci wàllu état bi. Moo tax gis nga bi muy taalif xasiida ak ay yesa, daf cee xamle waale sax xew-xew ya fa xew. Ndax xam nga bi mu génnee Mbàkke Baari rek, nee na suñ borom dafa daal di wax ak moom, dafa wax ak malaayika yi ahlu badrin ñi nga xam ne ñoom la ne woon ngéej a bokk ci ñoom ba taxoon mu ñaan yoon wi ak tukki bi. Nee na ne leen kii génn kat sama jaama boo xam ne dara génnewu ko lu may ngir bëgg a bokk ci yéen. Yéene jooju mu am nag ak pasteef jooju ak yitte ju kawe jooju nag tax na ma boole ko ak yéen, na ngeen ma ko gungeel te jàppaleel ma ko fépp fu mu mën a ne ci biiri noonam, na ngeen koy wettali. Saa bu noon yi yëkkatee loraange joo xam ne ju màgg la jëme ko ci moom, na ngeen leen xub tiital leen ba ñu ragal. Nee na malaayka daan ko ne dégg nañ li nga wax te danañ ko jëfee, yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay gàcceel ñi nga xam ne dañuy weddi Yàlla. Moo tax nee na bi ñu agsee Jeewal bi tubaab bi jàkkaarloog moom, mu def noonu mu def ni ma ko nettalee léegi, nee na Iblis ci boppam dafa feeñu, daf koo feeñu ci biir noon yi ci anam gu yéeme, di ko xuppuloo, di ko ragalloo noon yi, di ko wax doole noon yeeg ak seeni pexeeg seeni ngannaay ak seeni doole biir ak daal ak yu biti. Nee na waaye foofa Sayyidina Jibril mi nga xam ne moo jiite quartier suñu borom gi ànd ak moom, Jibril mi nga xam ne mooy borom xayzum, nee na moom daal di xamal ne kii di wax ak yow kat Iblis la. Foofu damay faral di wax sax ne Jeewal dafa taxaw taxawaayu keroog ci sëriñ bi keroog Badar, xew-xewu Badar, xare Badar boobu ñuy nettali amoon 17 fan ci weeru koor. Man dama koy lëkkale léeg, dama koy comparer léeg-léeg ak Jeewal, xew-xewu Jeewal. Lu tax soo xoolee sabab bi mën nga wax ne benn la, sabab bi benn la, ndax sabab bi weesuwul woon yëkkati lislaam, yëkkati dëggug Yàlla, suufeel neeni tubaab yi ak neeni noon yi. Mooy li ma wax ci Alxuraan di wax ne li yuxiqa al xaqa wa yubtila al baatila walaw kariha al mujrimun. Loolu rek moo nekkoon sababu gazwatu Badrinil Kubra, waaye moo sabab itam sëriñ bi génn ba dajeeg tubaab bi foofu. Moo tax gis nga scénario bi amoon Badar moo amaat Jeewal, mooy ni Iblis feeñoo woon jullit ñi keroog ci Badar wa di leen won ne ni mu feeñoo woon ñi nga xam ne ñoo jóge Makka di kuffaaru Quraysh, di leen won ne yéen laa àndal, yéen laay wétli, yéen laay jàppale. Te booba gisagul malaayika yi. Bi malaayika yi agsee, bi mu déggee ngexalu Sayyiduna fasu Sayyiduna Jibril muy Xayzum, la daal di tiit, xam ne nag malaayika yi ñii ñëw ay malaayika lañ, te malaayika lu leen wàcce duy caaxaan. Mu daal ne nag inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu Allah wallahu shadidul iqaab. Maa ngi gis lu ngeen gisul, damaa ragal Yàlla, léegi joteetuma ak yéen dara, maa ngi daal di samp sama xel, daal di daw. Ñu koy xool mu dem ba dugg ci géej gi. Scénario boobu nag dafa amaat nag keroog Jeewal. Moo tax Jeewal am solo gi foo ko takk wees na ko. Nee na bi ma Seydina Jibril waxee ne kii Iblisa te da laa bëgg a yàqal rek, na nee na ndax mi ngi ñëw naan ma yow sa kër yi nga bàyyi, sa njaboot gi nga bàyyi, sa taalibe yi niñ la bëggee, niñ la fonke, sa xam-xam bu bari bi, sa jaamu Yàlla gi, mënoon ngaa doy loolu rek toog rek ba bañ a dem tukki, ndax kii ñii ngay jaxasool ku mas a jaxasoo ak ñoom ku ne rek da nga ko rëccu. Nee na waaye bu ñu ma xamalee ne Iblis la benn, nee na booba fekk na suñ borom jox na ma ndigal may zikkar aaya alquran bi nga xam ne moo di inna waliya allahu alladi nazzala alkitab wa huwa yatawalla salihin. Suñ borom mi nga xam ne moom moo ki méngoo sama mbir te méngoo gaa yu baax yépp, kooku de mooy sama kilifa ci lépp. Nee na ci aaya boobu ci la ma Yàlla tàggatale Iblis, ba Iblis keroog Yàlla daf ko naagaloo ci samay mbir ak ci sama yoon. Moo tax mu ne ay yesa minnillahu inda jeewali iblisa id naadaytuhu bi yaawali. Yàlla naaguloo na Iblis ci man fa Jeewal waxtu ba nga xam ne maa ngi woo Yàlla di ko wax naan ko yaawali yaawali, te muy inna wali jooju. Loolu kon bu fekkee dolli ko waat na ci li ma waxoon ne Jeewal am solo gi mi ngi njëkk a feeñe ci lëkkaloo gu mu lëkkaloo ak màggalu Tuuba, waaye itam Jeewal ci wàllu histoire ak ci wàllu doxinu sëñ bi ci baatin dafay feeñaat ci ne Jeewal mënees na koo lëkkale Ak xare Badar, ndax sabab bi benn la woon. Te keroog sëriñ bi yëkkati lislaam jooju mu doon def, su ci amutoon ndam, laa qadarallah wala samax, konoon tey lislaam fay na ci Sénégal. Nee doga nag dem gii wolof nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu. Loolu sëñ Musaa Ka da ko nettali ci waxi sëñ Tuubaa, waaye sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Kon Jeewal a ngoog di lu am solo ci yoonu murid, di lu am solo ci liggéeyu sëñ Tuubaa, di loo xam ne yaakaar naa ne bu ñu fi toogoon di ci wax ba suba duñu ko jeexal. Ba tax na moo waral jàpp naa ne ñuy fay ñuy woote ci bis boobu. Góor yàlla Cheikh Mouhamadul Mourtada, yàlla ñu ko yàlla fayal, nga xam ne dafa doon woon Sëriñ Tuubaa ci lislaam ñor ko lool, yëkkati lislaam ñor ko lool, nga xam ne da daan buñ ko masaan di ñeewante ak a yërëm ci coono yi sax, day wax ne waaw, koo xam ne soo fekkee woon Badar da ngaa war a bokk ci ne ca kanam man ca. Kon kooku warta jàmbat ay coono. Moo taxoon mu lépp loo xam ne sëñ bi Cheikhul Khadim nekk na lu mu bëggoon, nekk na lu ko ñoroon, te mooy lislaam rek, loola nekkoon na yitteem, nekkoon na itam li nga xam ne moo doon jubluwaay. Moo taxoon mu daan taxawee màggalu Jeewal. Moom Cheikh Amadou Mourtada def na ko ay ati at. Defe naa 1998 la ñu xam ne la ko tàmbaloon wala weesu na ko. Ba yàlla dogal mu jógee fi, bàyyi ko ki nga xam ne moo di doomam tey Cheikh Abdoul Mouhaymin muy taxawee loola. Kon Jeewal mi ngi noonu. Ku tudd yoonu murit faaw nga tudd Jeewal, ku tudd tukkib géej gi faaw nga tudd Jeewal, waaye ku tudd màggalu Tuubaa itam faaw nga tudd Jeewal. Liggéey bi Sëñ Tuubaa bi ci boppam sax, ku ko tudd rek faaw nga tudd Jeewal, ndax am na ci wàccuwaay bu rëy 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 boo xam ne am na ci. Kon daal loolu mooy li nga xam ne moom laa ci bëggoon a tënk, di ñaan yàlla ñu àgg ci ak jàmm, te lu ñu fa def yàlla lañ ci dajee ngërëmal Sëriñ Tuubaa, te bokk jullit ñëpp ak daalo bi. Sëriñ bi itam nga yàgg ko taxawee, yàgg ko jiite, yàlla may la ci ndam wala mu yokk ndam yi ak tawfiq yi, barakatu Cheikhul Xadim, ci barkeb Cheikh Mahamadul Murtada. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf mbokk yi, gannaaw kàddu googu tukkee ci Serigne Fallou Bousso Tamba, Jeewal wax nañ leen ko, at mu jot am na bis bu am solo boo xamante ne bi dañu ko fay amal. Atum ren mu dëppook 32eelu édition bi, wala 30 yi topp na, dana leer ci biir waxtaan yi. Waaye xam ngeen ne Serigne Mourtada Mbacke moom Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, gannaaw jéego yi nga xamante ne bi def na ko fa, batle woon na ko nag kenn ci ak njabootam mu di Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacke. Waaye loolee nag, képp koo xamante ni bi toogal nga fi Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba, da nga koo yeesalaat, dale ko ci kilifa yi fi jaaroon yëpp ba ci Serigne Sidi Muxtaar mi nga xamante ne bii moo fi nekk. Dëkk boobu nag, lan la ñuy yittewoo wala lan lañ fa defagun boobaak léegi ci wàllu jumtuwaay yi nga xamante ne bii doomu aadama yi dañ koy soxlawoo ci seenu dund, waaye nan la ko kilifa yi fonkee, nan la ñu ko jàppee, nan tam la ko taalibe yi war a jàppee? Loolu nag ci la ñuy ànd ak sang bi di Serigne Abdoul Mouhayminu Mbacké.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Fallou, ñu ngi lay sant bu baax ci kàddu yu rafet yi nga xam ni rotal nga ko fi, wane taarixu Jeewal, wane ko wanin wu rafet boo xam ni ku ko dégg rek yaakaar naa ni da nga daal di xam histoire bi bu baax a baax. Ni nga ko xamee itam, yoonu murid moom ci ndigal rek la tënku. Lépp lu ñuy def ci ndigal lañ koy defee. Ma dellu siwaat tuuti ci taarix bi rek, ci taarixu Jeewal, ci li tax ñun ñu fay teew. Ay mbokki taalibe ñoo doon gëstu ba gis barab bi. Jamono yooyu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moo fi nekk. Ñu waxtaan ci ak moom, mu joxañ leen Cheikh Mouhamadul Mourtada, ni leen sëñ Mourtada laa leen booleel ci wet googu, ndax lépp lu jëm ci luy feeñal mbiri sëñ bi rek, moom moo taxawee loolu. Sëñ bi itam daan ko taxawee, di ci sonn lool. Biñ demee, ni mu ko waxee, ba 98, mu ni ma dama bëgg nga ngay taxaw Jeewal. Boobu nag lañ fa tàmbale di dem di fa yëngatu. Ni ko sëñ Fallou waxee itam rek, Jeewal dafa lënkaloo ak màggalu Tuubaa, ndax bi taalibe yooyu may wax demee ci Cheikh Abdoul Ahad wax ko ko, Cheikh Abdoul Ahad dañu leen moom de Jeewal mooy màggalu Tuubaa, waaye ku ne xam ne ni bisu màggalu Tuubaa moom ku woote doo gis kenn, waaye nag jox nañ leen ci ndigal waxtu ngeen jekkoo rek ngeen mën koo jàpp. Loolu mooy waral ñu di ko jàpp saa yu ñu ci juboo rek jàpp ko. Loolu moo andi loolu. Leneen li itam mooy Jeewal moom, bi ñu fa Cheikh Mouhamadul Mourtada di yebal, booba daanaka doy na waar. Defe naa am na at moo xam ne ànd nañ fa sax maa ak yow sëñ Fall, waaye booba doyoon na waar lool. Waaye li ñuy wax ni ndigal moom Ñoom buñ la joxañee rek, luñ la joxañ boo ko toppee rek da ngay daal di gis la tax ñu joxañ la ko. Booba dara nekku foon, waaye fa lillaahi alhamdu wa shukru, léegi ndox ma ñëw na fa, courant ba ñëw na fa. Léegi nag li ñu gën a lottu daal mooy yoon. Yoon wi daal moom moo jafe lool daal ci ñun. Li nga laaj ni Jeewal fan la nekk itam, Jeewal ci commune rurale bu Thiamène la nekk. Léegi sax defe naa ay commune rurale amatul, léegi ay maire ñoo am ay commune. Ci commune Thiamène ci la Jeewal nekk, ci arrondissement Kokki, commune Thiamène, foofu la taxawee Jeewal. Lépp loo xamante ni itam dëkki Serigne Touba yi am nañ ko rek te mënuñ koo defal suñu bopp, ñi ngi ñaan, ñi ngi tàllal suñu loxo nguur gi mu jàppale ñu ci. Mooy lu mel ni yoon ni ma ko waxee. Am na loo xam ne itam tàmbale nañ ko fa muy jumaa. Jumaa ji itam sëñ bi moo ñu ko digaloon, sori na lool itam. Moom it ñu ngi tàllal suñu loxo taalibe yi ak jullit ñëpp, ku ci mën a def sa ñaq rek nga def ko ci. Waaw, bëgg nañ daal lépp loo xamante ni rek lu dëkk mu di dëkku Serigne Touba yi di am rek, Jeewal bëgg nañ mu am ko. Màggal gi nag ñu ngi ko jàpp 7 fan ci weeru février bii, mooy fanweeru màggal ak ñaar, mooy fanweeru màggal ak ñaar. 7 fan ci weeru février lañ ko jàpp incha Allah ci 2015 bi. Ñu ngi ciy woo mbokki jullit yëpp, di ci woo mbokki taalibe yëpp. Ni ko sëñ Fallou bu sa waxee, daanaka du jar ñu ciy dellu. Jeewal taxawaay boobu la am ci yoonu murit. Kon nag ñëpp war nañ koo bàyyi xel, ñëpp war nañ cee jàpp bu baax a baax. Ñun nag luñ fay def ci ndigalu suñuy kilifa rek lañ koy defee. Bi ñu ko Cheikh Mouhamadou Mourtada joxee itam, képp ku fi nekkal sëñ Touba itam dem nañ yeesal ndigal loolu. Ba ci Cheikh Sidi Muxtaar mi ànd ceeg suñu kilifa itam sëñ Mamor Mbacke ak njabootu sëñ Mourtada gépp ak njabootu sëñ Touba gépp. Kon daal loolu ci gàttal rek loolu la.
Ci wàllu barabu fajukaay ak ndox, est-ce que foofa?
Waaw, ndox moom am na, waaye barabu fajukaay ba tey moom it amagu fa. Waaw, barabu fajukaay moom amagu fa. Yoon wi itam ni ma ko waxee woon, yitteel nañu loolu daal.
Yëngu-yëngu yu fay doomu aadama yi faral di amal ngir seen nekkin yéwén, ndax bay wala sàmm wala?
Waaw, foofa nag xam nga càmm ga moo fa ëpp solo. Waaw, càmm ga moo fa ëpp solo, ndax xam nga njàmbur mbay mi dafa xaw a tumuranke, waaye càmm gi daal moom moo fa ëpp solo, waaw.
Foofu tamit yéen a ngi séntu jàppale ba.